Auzubillah, bismillah, inni waliyillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñ boroom yàggal ko fi, di siyaare bu baax suñ gan gu tedd gi fi teew, muy Sëriñ Muudu Maamun Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di yëkkati kàddu yi ci turu kilifa yi nga xam ne noo nekk ci bopp liggéey bi, muy Sëriñ Moustapha Mbàkke ak Sëriñ Moussa Jenn ak Baye Dame Gueye mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Kàddu yi nag dañ koy tënk rekk ci ni ko sëriñ bi tënk woon ci xasida googu muy Matlabul Fawzayni, wax ne maqsadatul xasida addu'a wa shukru. Kon mel na ni wax ji itam dañ koy tënk rek ci ñaan ak sant. Sant gi nag mooy waxtu wu ne ngeen di nimiku, dinu taxawu, dinu ñaanal, rawante ne fi jamono ji toll ak xat-xat yi. Waaye dafay mel ni benn yoon bu nu genn ko ne yëg nañ dara lu dul sëriñ bi amut. Loolu nag baax ak sëriñ bi rekk la, ak ab liggéeyam ak fàgguteefam. Di sant bu baax itam ci waxtu wu ne boo ñëwee ci réew mi lu xat-xat nga agsi ci nun, nimmiku nu, ñaanal nu, ndax xam gi ngeen xam ne barab yi dafa bokk ci barab bi sëriñ bi, ndax dafay mel ni li sëriñ bi di wax ni bi uhyima umita fil islaam tafaddulan bi sayyidil anaam. Mu mel ni barab yi nga xam ne islaam da ko aman, mu mel ni dafa dem ba ñàkk ko. Sëriñ bi wax na barab yooyu yëpp nag suñ boroom yeesalaat, feeñalaat ko ci islaam, ma moomaat ko. Kon jàpp na ne barab yi nu nekk ak yi mel ni moom ci ñaan googu rek la tàbbi. Xam gi ngeen xam ne nag fii kër Sëriñ Touba la, njaboot ak sëriñ bi moo fi nekk, moo tax waxtu wu ne ngeen ñëw di nimb ko. Kon Baye Dame nee na ni ma ko waxee rek, sant la. Li ci des nag mooy ñaan suñu borom yàgg leen suñ kanam, ndax sunu sang ngeen, sun kiiraay ngeen, sun lépp ngeen. Kon bu ngeen fi yàggee rek, mel na ni lépp luñ bëgg rek dinañ gën a jàppandal. Kon wax ji du jara guddal. Li ci des moom, mbokki taalibe yi ñu ngi ñuy teew, waxtu wuñ déggee ne Sëñ Maamun dafay ñëw rek, kenn ku nekk ci nun da ngay jàpp ne ni ko sëñ bi waxee woon rek da ci am, mooy liy jàmmi leen zahiri wa baatini bi taahiri, maanaam jëmmi saayir si dafay dund, ndax waxtaan wi ngay wax ak nun dañ ciy jariñu, baatin bi nag moom duñ ci sori. Waaye kon loolu mi ko tënkee rek, kon waxtu wu ne buñ déggee ne yaa ngi fi ñëw rek, dinañ jàpp ne buñ teewaat ci sa kanam rek, lépp luñ bëggaat ci ak yeesal ak pësteef ak ite din koy am ci say waxtaan. Loolu moo war itam Sëñ Modou Mbaye Thiam mii nga xam ne moo yore télévision bi nga xam ne mooy Touba Monde bi TV ak rajo Xassida online Touba Monde bi, léegi li yëg ne da nga fiy ñëw, mu bàyyi itteem jëpp ñëw ngir mën a taatan kàddu yi, na xam ne kàddu yi fi nga koy waxee maanaam ak fi jamono toll, ñëpp war na cee mën a jariñu. Kon loolu moo tax mu bëgg koo yaatal ngir xam ne say kàddu ak say wax lépp génn sëriñ bi. Kon ni ko sëriñ bi waxee rek, kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjahat. Kon mel na ni wax ji mooy jiitu, yéene ji, sell ji topp ca, jëf ji ñëw mottali ko. Kon moo tax si ne wax waxtu wu ne diñ koy soxla. Kon ci gàttal rek, ñu ngi ñaan bu baax nag suñu borom yàggal taxawaay bi, yàggal leen ci suñ kanam. Di ñaan itam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, wax dëgg Yàlla moom ni nga ko waxee léegi rek, moom kenn ku nekk ci ñun amel na ko sa cant ak bopp. Kon boo fi teewee moom mel na ni moo fi teew. Kon lépp loo xam ne bu fi teewaan moom lañ koy wax wala moom lañ koy jëfal. Kon boo fi teewee itam mel na ni nu seereel la ko, daanaka moom mooy ñu seere ko ci kanamam rek. Kon nun ñëpp nag ñu maase déglu sëriñ bi, incha Allah su ay kàddoom daanoo Mu ñaanal nu. Kon ni ma ko waxee ci tàmbali ba rek, moom sant la ak ñaan. Kon Baye Dame ne ñu ngi sant bu baax, di ñaan bu baax, di sàkku ci yéen ngeen gën noo ñaanal ba liggéey bi nga xam ne suñu borom daf ko teg ci bopp bi, lépp lu mu ci bëgg mu am ko ci. Ni ko sëriñ bi waxee woon ci liggéeyam bi rek ne raafaxtu fii xidmati tawfiiqu xaaliqinaa. Kon ñu ngi ñaan itam nga ñaanal nu ci ñun ñëpp ñu daje ak tawfiiqi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, ñaan Yàlla fayal ñu ko te Yàlla tas ñu ci barkeem. Di tàmbalee ziar bi ni nga ko waxee rek sëriñ bi ci ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaqa mu yàgg fi lool te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu àggale ko ci sago te mu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee njabootu Sëriñ Tuuba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko ñaanal Sëriñ Abo mi nekk ci buntu kër Sëriñ Modou Fadal, di sunu jawriñ, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuuba gépp, di ñu ko ñaanal ñun taalibe yëpp rek, Yàlla defal ñu ko te Yàlla defal ñu ngërëmul sëriñ bi. Di leen ziyaare yéen ñëpp nag, kenn ku nekk turam ak santam, di teg ziyaare bi ci loxo Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Moussa ni nga ko waxee, ak Sëriñ Daam jëwriñu daayira bi. Di am ta saa bu nekk rek mbégte ak cawarte ci ñëw fii, ndax fii dafa bokk ci barab bi sëriñ bi nga xam ne ci barab yu yàgg yi la kaar, barab yi njëkk yi, te sëriñ bi rek ci ngeen tàmbalee di ci yem. Moo tax saa bu ñu fi ñëwee rek lu mu xat-xat rek ñëwee nañ fi agsi, donte 10 minute la wala 20 minute sax ñu teew ko fi rek saafante ak yéen. Te li ñu fi fekk saa bu ne moom la ñu fi fekk kaar mooy ak dal, jàng alxuraan, jàng xasaay di Sëriñ Tuubaa yi, waxtaan ki sëriñ bi, saafonte, joxe seen ñaq ngir sëriñ bi. Te loolu nag amuñu lenn lu ko ëpp. Waaw, loolu amuñu bari lu ne toll. Barki démb rek maa ngi koy wax ne ko bu waa réew mi xamoon li ngeen leen di defal ci aw yiw, kon dañ leen di ameel ay chèque semaine bu nekk wala weer wu nekk. Yaa dëgg mooy lan? Muy tasaamox, la tolérance, du tolérance ngeen koy wooye, la tolérance wala tolérance mooy rek bu ñu ko doon jéem a xam ne dañuy wax naan tolérance mooy lan. Français yi tolérance lañ koy wax, mooy rek nga yaa dënn. Defee loolu bu ko nit ñi meloon day yombal lu baree bare bare, day tax kenn ku nekk la nga nekk du bàyyi la ci nangul la ko. Te l'islam bi ñu nekk nga xam ne mooy suñu diine. Islam ci boppam moo njëkk yaa dënn, islam ci boppam moo njëkk yaatal, islam ci boppam moo njëkk nangu kenn ku nekk la nga nekk nga nekk. Yema ci Alxuraan karim, nga dem ci histoire yonent sallallahu alayhi wasallam, da cay gis ay yàdd yu baree bare yoo xam ne lañ ko. Waaye ba ngay jàng ci Alxuraan rek da ngay gis ñu ne la lakum diinukum waliya diin. Waaw, yéen a ngi am seen diine, ma am sama diine. Te diine bi kenn du ci forcé kenn. Tàmbale ko ci sourate Baqara, laa ikraha fi diin. Diine bi kenn du ci forcé kenn. Ku neex nga gëm, ku neex nga bàyyi. Gannaaw kenn du forcé kenn ci diine ji rek, te du xoolaay murid bi, ndax murid bi mooy diine ji. Kon kenn du forcé kenn ci murid bi, ba ci xaadir bi, ba laayeen bi, ba tijaan bi, ba naqshbandi bi, ba wahaabi ak lu mu doon, kenn du forcé kenn. Sëñ bi bañ ko ba moom yoonam tudde ko ci iraada fan mooy iraada, da ngay nangu bëgg, waaye bëgg kenn du forcé. Mag ñu baax ñu toppoon ñëpp, ba ci ndongo yëpp, kenn forcé wuñu. Kenn ku ne da nga xam ne sëriñ bi mënal na loo mënul sa bopp, sëriñ bi xamal na loo xamul sa bopp, sëriñ bi dana jëmale foo xam ne ci yiw mën a fay jëmale sa bopp, nga jëmale sëriñ bi sa bopp. Waaye kenn forcé wuñu. Te ku ne woon da ngay bàyyi, kenn du téye. Kenn ku ne woon da ngay bàyyi yoon dem ci leneen tam, kenn du téye. Waaw, kon nag bu ko defee yoon mbirum liberté la, mbirum liberté, laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayy. Lakum diinukum waliya diin, ñu leen seen diine, ma moom sama diine. Kon nag diine bi nga xam ne mooy cadre général murid bi, ku neex nga dugg, ku neex nga bàyyi, waxuma laa murid bi. Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Ku soob nga gëm, ku soob nga bàyyi. Waaw, li fi liberté. Kon islam ci boppam moo njëkk yaa dënn, islam ci boppam moo njëkk yaatu, islam ci boppam moo njëkk am tolérance, mooy diine tolérance. Kon li ko mën di tuumaal naan dafa diine terrorisme la, diine lii la, diine laa, yàq der la ak xeet, waaye islam bi loolu sot na loolu leer. Waaw, te buñ demee ci histoire Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën nañ ci tënk loo xam ne dinañ ci gis ak yaa dënn goo xam ne boo ko nekk woon léegi ñeneen liggéey. Bismillah, bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam, ni ma koy wax keroog rek, dafa am benn délégation ay chrétien ñu jóge woon dëkk ñuy wax Najran ci Arabie Saoudite. Boobu xam nga Arabie Saoudite amoon na ay chrétien, amoon na ay juif. Gannaaw gi dem bañ toxu ba léegi jullit nag fekk ba ëpp nekk fa, mais amoon na ay chrétien, amoon na ay juif. Amoon na délégation chrétienne boo xam ne Najran lañ jóge woon, ñëw seer seen Rasul sa Medina. Bi dimanche jotee ñu bëgg def seen messe, jaaxle fu ñu koy defee. Mu ne ah, lu ci jaaxle, fu ñu koy defee sama jumaa ji, di def juma, di def messe sa jumaa ji Madina Munawwara. Nga xam ne fi mu ne damay wax ne ko waxoon ci suñu jumaa yi dañu naan la yow ba yaa ngi ànd ak sa xel. Ñoo ne gars yi damaa bëgg sëñ Muntaxa bu dimbali ñu def jumaa Tuubaa ñu def ca messe, dañu naan la bu jëmee ko léegi bu dur la jàpp te araamul. Sallallahu alayhi wa sallam, ngën ji jumaa mooy Makka ak Madina, yeneen doon cee topp.
Waaye teewul ak ay chrétien def nañ messe dimanche ci jumaa ji. Loolu yàggul lu mu ko weesu. Maa ngi profité foofu sax di wax ne dafa am benn mbokk taalibe murid bu baax la, mag la, du ma tudd turam. Nee na jamono Senghor ak Sëñ Fallu, nee na dafa mere woon Sëñ Fallu te ñemewu ko wax. Mais li mu ko meree woon mooy li muy bàyyi Senghor mu dugg ci jumaa ji. Jàpp ne Senghor daal yéefar catholique la, kon warut dugg ci jumaa ji. Waaw, nee na ñemewu ko feeñal ci kaw, ñemewu ko wax, waaye mi ngi ko jàpp mu mere ko. Yàlla dafa nay dox, nay dox ba mu dem Màkka, dem ci vol international bi ñu wax, nga xam ne nga jóge Sénégal, jaar France, jaar Caire, jaar Beyrouth, jaar Jérusalem, dem Jérusalem, Baytul Maqdis, ziyaare ko, dem doo dem Arabie Saoudite. Nee na mu dem Jérusalem, jumaay Baytul Maqdis yi, gis fa ay nit bu sol yére yu weex. Nee na muy laaj ba xam waaye ñii ban tarixa la ñu war a bokk wala ban mazhab lañ bokk. Mais ah, ñii bokkuñu benn tarixa, ñii julli safar ay labbe lañ, ay labbe ci biir jumaa ji. Mais waaye araamul bi ay labbe ba nañ fi def mees sax. Wala koy nekk histoire mees ba labbe yi defoon ca Madina, mu ne ah, man comme ndeke Sëñ Fall lam doon def xam na ko. Senghor ak nu mën di mel du labbe, moom catholique la waaye du labbe. Waaw, catholique du labbe. Kon nag araamu dëkk catholique dugg ci jumaa. Waaw, gannaaw labbe yi ñu ngi dugg ci jumaa, man fay def mees sax far. Kon nga xam ne kon islam li ma bëgg wax rek mooy diine tolérance la. Waaw, ndax jumaa mooy barab bi gën a sell ci jullit bi am. Kon bu ñu mayee ay chrétien ñu fay def mees, xam ne kon loolu tolérance la mën fa la mujj. Koor gi ñuy def Tamxarit, sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Madina fekk juif yi di ko woor, bi mu leen laajee ñu ne ko bisu Moussa lañ ci màggal, mu ne leen man la gën a yee ci Moussa, kon man bu ma fi déwén fekkoon dinaa ko woor. Waaw, kon nga xam ne kon tolérance foofu la mën a yem. Ma leen fekk seen diine ngir bëgg lu baax ak di ko bokk ak ñoom. Moom sallallahu alayhi wa sallam moom amoon na soxna soo xam ne d'origine chrétienne la, copte, mooy Maria Copte ya, Copte ya. Maria nga xam ne doomam yëpp Ibrahima moo ko jur. Ibrahima soo xam ne ngeen ko xamee sallallahu alayhi wa sallam, soxna doomam yëpp Xadija leen jur. Xadija bint Xuwaylid moo jur doomam yëpp ba mu des Ibrahima. Ibrahima copte ab yaayam Égypte la jóge woon. Cosaanam chrétien la, ab copte la. Parce que boo ko woon ci sëñ bi bu ñëwoon ci nga da ngaa takku ak catholique bi la mara sëñ bi moom mbaa mu ngi ànd ak xelam te araamul, ndax gën ñëpp waral lépp def na ko. Ndax xam ngeen chrétien yi ngeen ko xam ne dañoo bari xeet. Am na ay copte, am na ay catholique, mooy ñu nekk fii, am na ay protestant, am na ay anglican, am na ay orthodoxe. Donc yooyu yëpp ay xeetu catholique lañ, xeetu chrétien lañ. Am na ay orthodoxe yu nekk Russie ak Europe de l'Est, am na ay protestant yu nekk Allemagne ak Roumanie ak dëkk yu mel noonu, am na ay anglican mooy ñu nekk Angleterre li ko wër, am na ay protestant, am na ay catholique. Ñun nag suñu côté ba ñu bokk mooy catholique yi, mooy ñu nekk ci Rome. Comme ni ñu amee pape fii, ñoom ñooñu am seen pape. Égypte boo fa demee am na pape boo xam copte la, boo demee Russie am na pape boo xam ne orthodoxe la, ak pape bi nekk ci Vatican. Nga xam ne kon jaxasoo bi ak yaa dund bi yàgg na ci diine yi, yàgg na ci diine yi. Kon sallallahu alayhi wa sallam moom ba mu permettre ay maye ay chrétien ñuy def messe ci jumaa ja, loolu tolérance mënu ko weesu. Su fekkee soxna soo xam ne cosaanam chrétien la, loolu tolérance mënu ko weesu. Ba am ca tuut tànk ñu ca leer muy Ibrahima, alayhi salaatu wasalaam, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Kon islam jooju la bëgg wax ne diine ji mooy diine tolérance, diine ji mooy diine yàddën, mooy diine ji mooy diine yi nga xam ne ku ci nekk ku ne da ngaa war ku ne jàpp ci li nga jàpp. Ni ma ko tënkee waxee rek, sëñ Cheikh Mbacke mu baax ma dama wax ne da ngay gëm ñëpp rek am péete. Taalib bi murid bi nga war a mel mooy jullit bi nga war a mel mooy da ngay gëm ñëpp waaye am péete. Waaw, da ngay xam ne lu ku ne bu dee parce que ñu dañuy raisonné ci cadre murid bi, ku ne la fa ne Sëñ Tuubaa ko fa def, nga nangul ko ne Sëñ Tuubaa def lu ne fa ko def nag, waaye am nga péete nag, waaye bu weddul kenn lenn. Dama koy tooñ sama mbokk yi, mooy da nga gis sa mbokk moo xam ne taxaw ne la man daal sëñ Modou Mahfouz rek laa gëm, ñu ne la man sëñ Modou Lo Ngaabu rek laa gëm, man sëñ Modou Lo Ngaabu rek laa wax, ñun sëñ Modou Lo Ngaabu gëmu fa. Waaye kii ñëw ne la man sëñ Cheikh Abdou Diakhaté rek laa gëm. Waaw, d'accord, ñooñu ñu baax lañ, waaye ñeneen a ngi fi nag. Yow gën nga gëm jàpp ca, damay bañ a tudd ñeneen ndax ñi samay kii lañ moo tax ñoom laa sañ a tudd. Waaye kon da ngay gëm da nga gëm nga ah mu ngoog, mu ngoog, da ngay gëm da nga gëm, bu rafet nga bàyyi keneen gëm gëm la gëm, jàpp la jàpp. Su ko defee jàmm daal di am, kenn ku nekk nekk ci la nga nekk. Kenn ku sëñ Tuubaa ci boppam ci tolérance su biiram, suñu mbokk yi bokk ci yeneen tarixa may na ñu def wasifa ci jumaa ji Njaaréem. Lan lañ fa wasifa mbalaan, wasifa ci jumaa ji Njaaréem. Am na nag benn catholique moom ñëwul jege Sëñ Tuubaa ko da ngay def mees, waaye suñu mbokk yaa ngi def nañ wasifa ci jumaa ji. Kon kooku tolérance am te bu ci ñëwee da nga xam ne moo gën a tolérant ñëpp. Ndax ko xam ne la xam ne xam nangam lu la ñu ci lëkkalee la ko, mosoo ne uf, mosoo ne loolu, mosoo ne li may doyee, mosoo ne lu ma leen def, bu def ba nga nekk nga jéggal leen nag. Loolu fa tolérance la. Afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Kon bu ko defee tolérance mooy li nga xam ne rek moo ñu mën a mën ñu jural lu bari. Tolérance nag bari xeet. Nit ki war nga am tolérance ak sa bopp, war nga am tolérance ci sa diine, war Nga am tolérance ak ñi ngay liggéeyal, nga am tolérance ak sa njaboot, nga am tolérance ak fa ngay liggéey, nga am tolérance fa ngay jaamu Yàlla, ak fu baree bari bari foo xam ne war nga am tolérance sa diggante jëflante, war nga am tolérance ci relation internationale yi sax. Du ma ne man jullit laa rek, du ma jëflante ak juif, man du ma jëflante ak chrétien, wala du ma jëflante ak communiste, déedéet. Mën nañoo jëflante parce que cadre commercial la. Ndax sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ci baaxam ak tolérance am, am na téere yu nekk ne dafa génn àdduna te li ñuy wax gérant mooy li ñu daan sol bu ñuy xeex, xam day nekk protège weñ, te boobu jaasi lañ daan xeex, xam nga, wala ay xeej ak paaka, da ngay sol benn protège weñ boo xam ne dañ koy pour mu lay protéger ci paaka yi, jaas yi. Yonent bi buñ ci amoon taylal na ko ab juif, dafa génn àdduna te protège bi mu daan sol ab juif la ko tayle. Loolu nga xam pour jàngale ne jëflante juif araamul, moom moo gën Yàlla bind moo ko gën. Kon ginnaaw ma nga jëflante ko juif ba koy tayle ay yëfam, kon te jëflante juif araamul. Kon nga xam ne kon cosaanu diine ji mooy tolérance. Bu ko defee ma ne kon tolérance dafa am su diggante sa, lan mooy xeet tolérance? Nga am tolérance diggante sa diggante, am tolérance si diine. Diine ji diine tawassut la, diine digg doomu. Bu fekkee da ngay sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngal ñetti gaay yi. Ay dañuy ñëw di bëgg xaabaabal, bëgg xéer lool rek. Kenn ki ne ko man daal sallallahu alayhi wa sallam, ku leen di war a ragal Yàlla. Kenn ki ne ko man damay taxaw ci ak bu ma xëyee damay taxaw di xool jant bi rek. Xam nga Arabie Saoudite tàngoor woowu boo xëyee di xool jant moom bu yàgg dara sa climat bi yàqu. Waaw, damay bu waaye ragal naa Yàlla damay taxaw di xool jant bi rek. Kenn ki ne ko man damay woor at bi sépp rek duutuma dog. Waaw, saa bu ma xëyee daal damay woor bu jant bi soo ma dem tàngoor ma naan tuuti ndox, bu ëllëgee ma continué waat, fekk maa ngi dund damay woor. Kenn ku ne ko man du ma takk soxna mukk ci àdduna, du ma jege jigéen. Yaa ngi leen dem ci am ci mu àtte leen. Bu ñëwee nag mooy leen déedéet du noonu, yéen maa leen gën a ragal Yàlla fop, waaye du ma yàq sama bët nag xëy di xool jant bi. Déedéet, loolu yëfin jant bi dalay niital nga ci togg nga ci xool ak def yëf, waaye du pour xool. Mu ne leen te du ma woor at bi sépp itam nag, bu koor jotee ma woor, bu dog jotee ma dog, waaye du ma dëkk di xool nag, du ma ko séeri yëpp, damay digg doom. Te damay ami soxna itam, ay doom ay soxna, du ma def yëfi daal, damay dootuma jege jigéen, du ma jege jigéen, ndax bëgg ma leen gën a bëgg Yàlla foofu ma bëgg Yàlla. Pour wane leen rek ne kenn du xaabaabal, dañ kenn warut xaabaabal, looy def lu leen ca war digg doom. Bu ko defee ci sa diggante sa njaboot dañ ci war a tolérant, sa diggante say dëkkandoo, sa diggante ak ñi ngay liggéeyandoo, sa diggante fi ngay jaamu Yàlla, lu ci nekk rek dañ ca war a def ak digg doomu goo xam ne doo ci ëppal. Ndax xaayida li ñuy wax xaayida la am ci islam mooy laa darara wala dirara, bul lor bul lore. Waaw, lépp loo xam lore ngi ci rek, moo xam sa jëmm la, moo xam sa njaboot la, moo xam say dëkkandoo la, moo xam sa fi ngay liggéey la, bu ci lor kenn, bu ko def, bul lor sa bopp, bul lor kenn, da ngay digg doomu ci looy def rek, te bul xaababal ci dara, bul ëppal ci dara. Su ko defee jàmm day am, mooy samara bi, mooy tolérance bi ñu jural, mooy jàmm day am, tawfiq am, kenn ku nekk nekk ci la nga nekk, bu kenn du ragal def la ngay def, te day tax initiative mën a am, kenn ku nekk mën a génn see xalaat, xalaat lu mu rafet rafet ak xam-xam lu mu rafet rafet, bul xool fa mu jógee, xoolal rek jëmmi xalaat ba xam amal na la njëriñ am déet. Europe bi ci bi ñu développé am na ci sa xalaat yu bari yoo xam ci dëkk arab yi la jógee, ci dëkk naar la jógee, ci jullit la jógee, mais nekkuñu fi ne kat renaissance bi pour ñu defar ko dañuy luñ laal ñu jullit def, déedéet. Mathématique bi nga xam ne moo développé ba indi li ngeen xam lépp, informatique bi indi lépp, algèbre baat bi ko baatu arab la sax, yooyu moom ñu utilisé développé ko, logarithme yi fi nekk ñu xam yëpp développé ko ba mu jur développement bi mu jur fépp. Mais néew ñu rek ay jullit ko xalaat ñu ko laal, déedéet, da nga war am tolérance, lu baax nga koy xool en tant que lu baax. Al hikmatu dallatu mu'min yaltaqituha aynama wajadaha. Sachet ak xam-xam mooy la jullit bi war di raas, fu mu ko fekk da ko war a jël, loolu ci la jógee wala ci kaara jógee, waaye na fekk nag mooy xikma bu dagan, bu wuuteeg lu Yàlla araamal wala lu Yàlla tere. Waaw, kon bu ko defee man ci Sénégal nag ñoo koy waxee, Yàlla dimbali nañu ba am na ci wet goo xam ne am nañ fa tolérance. Bu ngeen gisee diine yi fa nekk am nañ tolérance verticale, yi ma tuddee tolérance verticale ak tolérance horizontale, maanaam diine yi bari nañ fa. Am na ñoo xam ne jullit lañ, ñoo xam ne catholique lañ, ñoo xam ne animiste lañ. Bu dee ci biir diine ji am nañu ay turuq yu bari nañ fa, ay murit lañ, ay laayeen, ay tijaan, ay xaadir, ay naqsabandi, ay wahabi, yooyu am na fa. Biir réew ma gis nañ ko tolérance dafa am ci état ba. Sénégal réew la boo xam 95% wala gën a ñoo xam ne ay jullit lañ. Am na président catholique bu mat 20 at muy Senghor, te kenn mësu ko opposé. Te am na dëkk yoo xam ne kenn xalaatu ko loolu, minorité nga jóge fa di jiite réew ma kenn xalaatu ko. Mais Sénégal doon ci ay raisons historiques ko expliqué yooyu yëpp, waaye nag loolu am na fa, xeet yi moom am na fa. Senghor jiite na Sénégal 20 at te problème musta am, kenn mësu posé ne tax catholique bi fay jiite. Waaw, te loolu moom kon tolérance am na fa. Am na côté yoo xam ne Sénégal fii ne ba léegi da ngay dem fekk benn famille ñi di chrétien, ñi di jullit. Am na côté yoo xam ne côté Joal ak Petite Côte bi, côté boo xam ne da ngay fekk benn jàkka, benn juma, bu dimanche jotee ñëpp dañuy ñëw Bu àjjuma jotee dañuy ñëw jàpp ci jàkk ja, jullit yaa ngi ñëpp jàpp ci. Bu dimanche ñu daan dem ci église ba bokk di ko tabax. Loolu image la boo xam ne buñ ko tasaare woon dana am solo lool ci àdduna ñu xam. Ndax am na ñeneen ñoo xam ne xelaatuñ loolu, wala nga fekk benn ndab ñuy xéewlu catholique yi jullit yi bokk, am na yoo xam loolu amu fa. Waaw, kooku nag kon ci chance Sénégal la, chance sëriñ yu baax yi fa nekk la, chance nag ñaan yu baax yi ñu fay ñaan ak yaa dënn boo xam ne samp nañ ko. Boo jógee ci loolu nga xam ne kon tolérance dafa loo xam ne dafa bari facette, ni ma ko waxee. Tolérance politique am na, tolérance diine am na, tolérance njaboot am na, tolérance njàng am na, tolérance am na ci wàll yu bëree bëri. Te bu amee lim ñu jural mooy rek ak dal ak déggoo ak jàmm, ak kenn ku nekk sawar ci la nga nekk, kenn ku nekk am xam-xam ci la ngay def lu mu doon, kenn ku nekk am xel mu dal ci la ngay def, kenn ku nekk mën a sawar ci génne say xalaat. Dañ ko ne boo génnee kenn du leen lii nga wala laa nga. Waaw, tolérance boobu nag taxul nag ñuy wax la ay saaga, ndax fi ne yii xew Sénégal nga xam ne dem na ba fi ne réseaux sociaux yi fi xew, bu ko tuddee tolérance ak réew la lañ koy tuddee. Parce que tolérance ak débat dafa am ñu ko mérito. Nit ki mën ngaa gëm li nga gëm di ko défendre nekk ci, waaye nag gëmal li nga gëm, bàyyi la kenn ki mu gëm li mu gëm. Waaye damaa gëm li ma gëm te ku gëm li yéefar nga wala bokkoo wala saaga la, loolu ak réewande la. Wala yoo xam maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo jàngoon bu baree baree bare, dañ ci war a delluwaat ci njàng yooyu ak jëflante boobu. Man damaa nekk li ma gëm, di taalibe murid, di Baay Faal, di kii ki dem laayeen kii ndax suba bi bàyyi ma ca. Yow gëmoo ko, bàyyi ma ci la ma gëm. Waaye bul ne yow la nga gëm ndax moo ci fekk da yéefar la, di ma saaga ka wax lu neex. Moo tax mu wax ne dañu war a wuti ab comité yu duma dañ ko war a déclaré. Da am ñoo xam ne seen posture, ngay wax seen taxawaay mérité wul débat. Waaw, mu nga débat ki ko mérité mooy koo xam ne day indi lu bees, indi contribution boo xam ne lu original la, lu am solo, lu am fayda, ñu naan kii kat ko am xalaat la. Waaye koo xam ne yow dañ lay sax, nga mel ne am soko muy jox ab xont rek, dañ lay xont jox la brochure, del wax lii ngay répété diw kay. Adduna sëpp nga dégg na ñeenti nit ci xam dara: Albani, Muhammad bin Abdul Wahab, dégg nga, Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Ibn Taymiya. Dafa nga ne àdduna sépp daal, monde islam bépp, juróom ñooñu xam dara, ku dul dara xamul dara. Waaw, sax ko Albani, sax ko Ibn Baz, sax ko Ibn Uthaymin, ñooñu kenn lañ ci tuddoo, kenn lañ ci xam dara. Waa kër Sëñ Tuubaa boo demee da nga fekk ñu leen gën a jàng fuuf, gën leen a sell fuuf, gën leen a baax fuuf. Ana Cheikh Ibrahima Fall, ana Sëñ Mbàkke Buso, ana seen mat yow fax, ana am na ñoo xam ne bañ a tudd ndax dañ barab bi yëngatu, waaye ñooñu leen gën a xam, gën a jàng fuuf, gën leen a sell fuuf, gën leen a xam diine, gën leen a dëgg, te taalibe Sëñ Tuubaa nangoo ku leen tudd nag. Du ñu Ibnu Usaymin nag, Ibnu Baaz ak Ibnu Taymiya ak ñooñu ñooñu lu ñu leen Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya boo ñëwee Sénégal gis ku mën a jàngal, dafa am xaalis rek ñu financé ko, muy def ay publication, du leneen. Te koo ci gis muy dal nit ñi sëriñ si coow ko coow, man nga fa bàyyi fa ay sangam ñuy def loo xam ne sëriñ bu ko defoon tey àdduna tukki. Barki démb rek ngeen fi dégg ko ñuy jënd ab équipe football ay milliards. Sëriñ bi jënd, waxuma ne sëriñ bi jënd équipe, mais sëriñ bi def stade ba képp jaral football, ñu ne marabu moom xanaa sëriñ bi am toog xelam, te doo dégg ñu tudd ko parce que ñoo yor xont bi, ñoo xont bi waral yu gàtt yi ak sikkim yu gudd yi ak yooyu rek. Loolu nag li koy saafara mooy duma. Maam Cheikh Ibrahima bi nekkee Mbàkke daan def boobu sëñ bi ñu bari mënuñ ko lool. Léeg-léeg mu toog fenn ñu toog ak moom, day may ba nga kii rek mooy la ma gis la ku baax, nga génn ba xool sax mu am fu jaar ak yow, mu ne kii kenn toog ak moom ci kaw. Xam nga fa jërul débat, day am koo xam ne yërti ak jërul débat, moom mënu ci débat. Waaw, kii kenn toog ak moom ci kaw. Wala heure julli jot mu kii sëñ bi te baax rek jiw mu ne ku ko mag wala kii mu ne bismillah, daal di jiitu julli. Day bàyyi ba ngeen sëlmal rek moo woo la ne mu génn am lu mu defee ne kii kenn du ko jiitu. Doo lan la def, doo ko nett boo ñëwee. Xam nga mag da nga jaar ak moom foo xam du ko nett li. Loolu la ñu war a déclarer nag, ndax lii xew léegi ci am loo xam reewande la, du ay idée, du débat, du démocratie, reewande la. Lakk sa ndey ak sa baay fële, lakk sa ña lay financé fële, di saaga ñu ndey bàyyi ak jàmbur jàmbur ak sëriñ jàmbur yi, loolu du aw fit, du ngor, du xam-xam. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Te li koy waral rek mooy financement bi. Bu ñu doon bàyyi financement bi ngay bàyyi la nga wax. Xamoon nañ ci ñeneen jiitu woon nga xam ñoo leen jëkkoon ci yooyu bu yàgg, daan takk leen bu bakk gaa yi ci ëpp léegi ba nga gisee ay imam lañ. Ña nga joxe wiru tijaan, ña nga joxe wiru xaadir, ña nga joxe wiru laayeen, te ñoo jëkkoon tàmbali takk rajo ci mbedd yi. Waaw, kon lii fi def lii li ñuy wax ne du lu bees, lii ñuy def yàgg na fi lool, mais léegi moyen de communication yi moo yokk, mu gën a développé, réseaux sociaux yi développé, waaye du lu bees. Bu ko kenn tuddi tolérance baa nga tuddi ko démocratie, du loolu, ak réewande rek la. Réewande nag da ngay fexe tànn ba ñu ko jiite rek nga jaar ak ñoom jot. Xam nga ko tànn te ñëpp ay ragal lañ nag, ndax kenn nit ñemul confrontation. Ku ci wax ne da ngay dugg sa néeg, yor si enregistré say dugal sànni, posté mu dem, doo ñemee feeñ. Ñu ci ëpp sax ay surnom la ñuy joxe, du ñu seen tur dëgg-dëgg, nga xamee ni gars yi ñoom ñu ngi leen di séntu. Waaw, bu ko defee nag li ñu war a def nag ñun delloo ci cosaan la rek, bu ñu ci waree wax suñu mu taxaw bi ne kenn du man ma jiw moom baaxam nga baaxam ku wax ne la Jégal na ko, dafa xamul rek. Waaw, ñun dañu xam ne ko dafa xamul, waaye nañu xamal ko. Leen du mu ko dumal kenn, waaye ñun ñoo ko war a jël suñu responsabilité bopp. Suñ ci duma woon kenn wala ñaar du ko dégg. Waaw, loolu moom ñun yëpp lañ koy def seen responsabilité. Ak tijaan yëpp, xaadir rek, waaye ñëpp lañ koy def. Saaga yi moom kenn mucc boo gis sax li ñuy ménager ku néew sax ñoo tane. Léegi sax li ñu xaw a wax ci ñun lu baax léegi moo tane. Mais ñu Sëñ Tuubaa dund bu baax, Sëñ Tuubaa lii, waaye ñu ko topp gannaawam nangam nangam. Ñeneen ñi moom ñëpp la ñuy boole xam moom. Waaw, ñun sax ñoo ci xaw a tane. Loolu nag li koy saafara rek mooy delloo ci cosaan. Waaw, kooku parenthèse bu ci bi rek la, ndax jamono ji dafa jaxasoo fi ne ba nga xam ne te lu yomb saafara la, ndax lu ci nekk rek mbooloo mu ci nekk la ko yëngal xam nañ ko koy yëngal. Boo ko coppite woon am foo jaar ak moom rek jeex na, doo ko dégg. Waaw, kenn. Waaw, te li leen tax di yëngu lépp mooy financement bi képp. Gëmuñu ñi ñuy wax, gëmuñu naar ya, yaakaaruñu leen, gëmuñu, xamuñu. Ndax seen mbokk yooyu moom kenn leen xam leen gëm. Daa mel ni mbokk mu bari xorom ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, daana wax ne naar moom ñaara ci baax. Waxuma naari sëñ bi rek, waxuma naari sëñ bi, naari sëñ bi ma yow baax, naari sëñ bi moom la ñuy wax, naar yeneen la ñuy wax. Mais ñaari naar rek a baax, muudu ak naar buy rey naar. Muudu ak ngeen baal, sallallahu alayhi wasallam la jublu, sallallahu alayhi wasallam mu ne muudoo ci baax ak naar buy rey naar. Waaw, ndax kooku dafa judd, dafa màgg ci naar yi, xam leen, xam seen beewaa, seen kàmba boy, seen ñàkk solo, seen naafeq, seen yéen juddoo naar yi, xam ngeen ci lu bare bare bare. Waaw, xam ngeen ne am na image yu bari yoo xam ne ñu gis ko ci islam, ñun ñoo ko fi indi, suñu mbokk lañ, suñu xarit lañ, xam nañ leen, dund nañ ci ñoom, jàng nañ ci ñoom, waaye teewul nag Yàlla xam ne lu benn bindkat bu mag waxoon ne dafa sant Yàlla bi dafa mujj tuub, mais dafa sant Yàlla bi mu xamee islam avant muy xam naar yi. Parce que mu ne bu xamoon islam, bu xamutoon islam ba xam naar yi du dugg ci islam. Parce que day defee li muy gis naar yi mooy l'islam, fekk l'islam loolu ak naar la. Foofu nag Sëñ Tuubaa indi fi nag distinguo bu kéemaane, maanaam diggante arabité ak islam. Waaw, nga xam Sëñ Tuubaa li muy liggéey liggéey ci islam, li muy liggéey liggéey ci diine, li muy liggéey ci li muy nekk sëtu Yàlla sax mos ko woote, mos ko dox. Dem na sax ba ne jaawatu rabbi bi lisaanil arab bilaa nihayatin wa taabat xuram. Damaa dem ba dëkk ak sama borom ci làmmiñu arab yi. Néewul suñu làmmiñ, néewul làmmiñu fi gën, làmmiñu arab yi la. Mais mos a wooteeg arab. Te moo leen gën a arab yi, moo leen gën a dégg arab, moo leen gën a xam, moo leen gën a mën a wax. Te it ci la bokk ci cosaan bi ñu ko toppee, waaye mu doxewul noonu. Mu ngi wane rek personnalité, mu ngi wane nekk nit ku ñuul koo xam ne ni mu war a mel. Dem ba ne ci Masaalikul Jinaan bu yàgg mu ne ngeen doxale te Masaalikul Jinaan bu yàgg ba ne falay su mujibu sawaadul jismi safaahatal fata wa su'ul fahmi. Waaw, yaram wu ñuul yi taxul mu gàtt xel wala mu gàttam xel. Waaw, kon kooku yàgg naa jàngale, yàgg naa xam ne loo xam ne bu ngeen ñëwee ci moom ci boppam ci gàttal rek, ndax comme que yaa ngi bëgg a nu tuuti, Sëñ Tuubaa ni mu wanee tolérance ci yu baree baree bari. Tubaab bi dañoo seq moom lu bari, tooñ ko, toññar bi ko, mu jéggal leen. Benn ñaareel ba muy tax li may wax feuille de route am, feuille de route moom misaal ma tam posé ci am na tudd na ko fi sànq, ba mu koy ñaan ñaanam yu rëy di ñaan ñu ko defal lu baax, ñu ko ziyaare, ñu ko liggéeyal. Waka ilaahi maskani tuuba abad mislas miha bi jaahi xayri man abad wa kullu man xadamani aw zaara fa hab lahu najji wa lahu aw zaara. Di wax ku ko defal lu baax, di leen ñaanal, di leen jéggal, di leen ñaan Yàlla jéggal. Waaye nag li ci gën a kéemaane mooy dem bay ñaanal ña ko wax lu dul noonu. Wa kullu man shatamani aw laama wa hab lahu tawbata wal ghufraan. Ku ma saaga, ngeen baal ma ci waxin, Sëñ Tuubaa koy saaga booba, te ba mu koy bind ci ker garab la nekk wala kër ab dóor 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 mooy mbaar moo xam ne dañ koy defaree ngeer, ngeer lañ koy defaree ba noppi takke ko caxat. Waaw, boobu fil de fer sax amu fa daanaka, caxat lañ koy takkee, mu nekk ci di bind di wax naan ku ma saaga, ku ko dafa njëkk a wax lu taxaw ci ma taxawaay bu rafet bi, ku ma liggéeyal Yàlla na ko gërëm, ku ma ziyaar Yàlla na ko jégal ay bàkkaaram, ku yaakaar ci man lu baax Yàlla na ko defal, Yàlla nga musal ñëpp sama ay. Waaw, Yàlla nga musal ñëpp sama ay, wa najjihim aza ya rabbi amin. Waaw, Yàlla nga musal yéefar yi ak jullit yi ci sama ay man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fu mu amee ay, waxin la amatu ay, Sëñ Tuubaa lépp njëriñ la, waaye waxin la. Kon moom mi ngi ñaanal sax Yàlla musal àdduna sépp ci ayam moom Sëñ Tuubaa, xam ne amatu ay, tey ñaan Yàlla musal ko ci ayu ñëpp, jullit yi ak yéefar yi ba xaq Zeynaba ba si man ma kaatiram bi Zeynaba. Dem ba ci biir nag mu naan ma ne ku ma saaga nag Yàlla man ku man chatta ma ni aw laama mbaa nga ŋàññi ma, wa hab lahu tawbata wa sitran. Fa la yow ku la saaga ŋàññi la, yemoo ca ngàdd ko ci, waaye da nga koy ñaanal di ko jéggal. Kooku fa la tolérance mën a yem. Te ba mu koy def kenn dégg ko, kenn saagawu, kenn ŋàññi ko, waaye xam li ñëw moo tax. Waaw, li ngay wax capacité d'anticipation, maanaam si li xam li, waaye nag day sëñ bi moo tax. Bu doon ñun dong ñoo xamul lu xew, waaye moom mooy sëñ bi moom.
Waaye boo koy bind nga xam dóor dóor kenn kanam lay nekk wala mu nekk ci mbaarum dóor dóor di bind loolu mu kéemaane. Ba kullu man asaa zannahu bi falyuqallib qalbahu ya rabbi. Ku ñaaw njort ci man sax Yàlla nga soppi xelam, xam ne dafa xamul rek, di ko ñaanal Yàlla ak wëlbati ko ci. Kon kooku ci li tolérance mooy tabbi ci loxo tubaab yi 32 at, tamit noonu biir réew ak ci bitim réew, lu ne ñu def ko, yëmu ci fayewu leen lu dul afawtu anil a'daa'i turran. Ñëpp nag ñu ñuul ñaar ñu weex ñi, parce que a'daa yi du woon ñu ñuul rek, du woon tubaab yi rek, ñu ñuul nga ci woon ba ci la ko tàmbalee ca lettre nu mu tuddati ba diw, damay bañ a tudd wenn sant te bindoon lettre bu rëy ba ca Mbàkke Bari ja ku jël si woon ak yi ci toppaat yëpp ak ñeen ñu bare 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 nag ñoo xam ne looy def nañ ko ci yàq, waaye teewul def nañ jégal naa ñëpp. Kon kooku jéggale ak jëllale ak bale ci moom la ma ne te mënoon na ko saafara. Kon bu ko defee nga xam ne kon nit da ko def ci formule ñaan. Te ñaan ngeen xam ne dafa garaaw. Ñaan mooy day sàkk ci Yàlla mu def Yàlla. Xam ne kullu man asaa dannahu biya falyuqallib qalbahu ya rabbi. Wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu, yow Yàlla, Yàlla ko may tawbata wa istislaam. Parce que Yàlla bu la xasee jégal kenn dootu la topp dara. Yàlla bu la xasee jubal kenn mën koo dëngal. Waaw, maanaam ñaan dafa garaaw. Sëñ Tuubaa lu ëpp ci li bind da koy def formule ñaan. Sàkk ci Yàlla mu def, mu sàkk ci Yàlla mu bañal. Te nee lu ma bëgg ci borom rek Yàlla def na ko. Wa maa rumtu, wax naa ko ba tey, wa maa rumtuhu min maalikin qaada bil amin. Waaw, lu ma soxla ci sama borom rek Yàlla defal ko Yàlla ca saasa. Kon bu soxla Yàlla def nangam wala Yàlla bañ a def nangam, loolu am na ba noppi. Kon lii mbiru formule ñaan ak cant la, waaye am na ba noppi. Kon bi ñaanal ka ko saane sax wala ka ñaan njort ci moom wala ko jot ci moom lu noonu, kon nit ñi dafa baax waxaat loolu nag bu ngeen wax tolérance fa la mën a yem. Ñaan bay ñaanal njaay àll yi ba yi ma yëg ñëpp fa lii tam bu rëy ngeen xam yaa malikal mulk yaa man jalla an qawadi moom ko waxee. Dañuy wax ne ilham da ko Yàlla da ko am mu ko sol ne ko yaa Ahmadul Xadim bi bayti boobu loo ko àggalee rek ma defal la, loo ko àggalee rek ma defal la. Donc ndaa yu bari bu doon ñoom ña ngay xaar milliards yaag milliards d'euros yeeg ak xale yaag yëf yi yaag oto waaye la mu ko wax mooy irham jamii al wara, waaw, Yàlla nga yërëm bindeef yëpp. Bindeef tubaab yi sax ci lañ bokk, bi tubaab yi fi mën nga dem àjjana sax biir parce que ci waraa lañ bokk. Sëñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla def ko. Sëñ Tuubaa néewul Yàlla irham muslimin wax irhamil mu'minin, waxul mu irhamil muridin, irham jamii al wara da ko taakid ba noppi mbooleem Yàlla bind te al wara pour Yàlla yaa ngi lu doy waar la. Waaw, ku sa tàngi waa mu ngoog kuy bindeef rek ku dul Yàlla rek ci waraa nga bokk. Yàlla yaa ngi leen gër, Yàlla nga leen yërëm ñoom ñëpp. Kon Yàlla yërëm na leen. Waaw, kon bu ko defee rek kooku tolérance moom la ne. Moo tax dañuy wax ne bu ñuy wax ci histoire naan Martin Luther King wala Mahatma Gandhi, ñooñu ñooy apôtre de la non violence. Dañuy wax leen ne dañoo xamul rek. Sëñ Tuubaa bi ñuy wax non violence boobu ñooñu juddooguñ, seeni baay sax juddooguñ, Mahatma Gandhi juddoogul, Martin Luther King juddoogul, ki nekkoon ci Inde ak Afrique du Sud, ki nekkoon ci Amérique. Te dañuy wax ne boo seetloo ñooñu sax seen non violence dañ ko daan wax di ko jëf di ko manifester, mais des na ci ñoom violence, parce que ñoom fu ne violence la mujj. Mahatma Gandhi li mu doon baax baax nekk Inde, jàng, nekk avocat, dem na ba daan boycotté yi tubaab, du sol yëre yu rab machine, day sol yëre coton, wutem ñu rabe loxo, mu wut ñaari morceau lëkkaayoo benn bi laxasaayu benn, mais du sol yëre ñu rab ci machine ndax bañ tubaab. Mais bu loolu ñu bëgg bañ tubaab ak bëgg ay lépp dañ ko mujj rey. Boo tax ñu ne kon desoon na violence te moom moo tax violence mënoon ko dara. Docteur Martin Luther King jàngkat la, nit labbe la, nit église la, mën a wax mu dugg ci égalité diggante ñuul ñi ak ñu weex ci Amérique, xeex na ci lu ne, waaye woote non violence. Mais comme desoon na violence moom, violence ko mujj. Mais suñu kii nga xam ne moom bokku ci moom dafa dem ba neutraliser violence, nga xam violence moom du ci moom dara xam. Waaw, himal xafidil maania yughni anil madafi li kulli abdin xaashi'in yatlubu xayra. Nekk abd xaashi'in nag mooy problème nekk abd xaashi'in moo defee. Te dañuy wax ne nee na Cheikh Ibrahima Maam Thierno Ibrahima war ngeen sant Yàlla su ñu demoon ba dellu si kenn ci yéen du fa jaar ëllëg rus, ndax noonu bi de lu ne jéem na ko waaye néew lu u néew lu u lu ne jéem na ko. Xam nga jéem na moom ci dafay wax ne lépp lu kéemaan la ko empoisonné na ko yëpp xam ngeen ko, fetal nañ ko xam ngeen ko, waaw, jël arbaa wa sulafa def nañ ko poto, dugal nañ ko, takk nañ ko ñu diis ko ci biir géej ñu bërëx ko. Waaye la ci gën a kéemaan mooy dugal ci pax fan xalaw ni fel xofar def gas pax def ci ay ñax sotti ci suuf. Sëñ moom bi du fu muy jaar lay jaar rek, wóor na ko ni fi pax ngi waaye suuf mën na ko jaar fa mu jaar fa surux Ñu suul. Loolu bu doon nit ki moo maasale mas, xam nga si Moussa Ka sax wax na ko, di mar maral di ma di mar di saagay matt. Waaw, bañ dellu see ñu fekk daam xunaak. Waaw, bañ dellu see ñu fekk daam xunaak. Nit moom xel mënta nangu nit ku dugal ci pax suul ba mu jeex tàkk, ñu dellu fekk la ngay toog feneen. Xelam sax mën ngaa wax ne dafa tul wala dafa lii wala dafa laa. Soxna Jaara, waaw, macha Allah. Wax na dëgg de, wax na dëgg de, macha Allah, macha Allah. Dëgg dëgg la, dëgg dëgg la. Bu ko defee kooku ci bokkul moom. Waaye tubaab bi lu ne jëm nañ ko, lu ne def nañ ko pour jéem ko faagaagal. Te teewul ñu déggal leen ko fa la non violence ma yem. Ndax ñee doon woote non violence, ñu tudd ay apôtres de la non violence. Dañu leen a xam rek, xamuñu sëriñ bi, waaye fi sëñ bi àgg, àgguñu fa. Ba nag sëñ bi dafa dem ba tout violence sax. Dégg ngeen poison boobu ñu wax ne du tubaab bi dafa ci café gi te jox ko, mu ne ñaari yàkkamte ma am. Ndax tubaab bi daf ko bëggoon a faagaagal, ne nañ ko empoisonné ci café. Suñu borom xamal ko ne ko nag café googu de boo ko jëfandikoo am na yëkkati ko ci amee goo xam ne dana yéeme. Mu ne ñaari yàkkamte am na. Tubaab bi yàkkamte ne ma naan ko bu génn àdduna, man ma yàkkamte ko naan ba jot bañ, waaw. Waaw. Mais biologie mënta expliquer naan poison bi ñu am na benn expérience boo xam ne ni moom moo ko defal boppam. Loolu sax gannaaw bi ne njaareem ay kilifa yoo xam ne am na ci ñu xam seen kilifa dañ leen woo ne ñu fekk sëriñ bi ay sëriñ bi daa def sikkim bu gudd. Moo tax booy wax ne suñu mbokk yi dañuy bëgg rey sikkim bu gudd, dañoo xamul li xew. Ñun suñu sëriñ ba muy gudd sikkim, seeni baay juddoogul, seeni maam juddoogul, mu ngoog ñun jot nañ bu yàgg. Sëriñ bi sikkim bi daan gudd, dafa daan lem. Ñun kay ñooy jékki-jékki dagg sikkim bi, mais moom dafa daan lem. Dañu am benn bis mu ñëw, am ñu woo ci kilifa yi, ñëw fekk mu teg pa dañuy wax saatu. Wala mag ñi saatu lañ daan wate. Saatu mooy paaka bu ndaw. Mu teg saatu teg ndox, am ku wax kilifa yi ne ko tooyal ma ko, ne ko wàññil ñu kawar. Mais ñu xaw a tiit, mu ne taw la tooyal. Ndax te daanaka daaw ñu gis mu jël kawar, te dafa génn kawar, ñu wax ko wat ko pour nel. Boo tee mu ne dajale kawar gi, ñu fa nekkoon, ku ci nekk mu jël ci, mu ne barkeeloo. Jël ko. Nee na fi ñu toog ci jotaay bi, kawar gi saxaat ba mel ni meloon. Mu ne dama leen bëgg woon ne dafa nit. Xam nga loolu fi ne yéen ñu jàng science, biologie mën ko expliquer. Kawar nga wat ko mu nel, nga toog fi nga toog mu saxaat ba mel ni meloon. Loolu moom xam nga waaw. Loolu rek bu ci yemoon doy na ko, doy na ko, doy na ko ndam. Loolu Yàlla taala. Waaw, kawar processus la am boo xam ne dafay jaar, yàgg am temps, di màgg, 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 dem. Mais wat kawar nel ci saa si mu saxaat, kenn du ko dégg fenn. Loolu rek, boobu xissa képp boo ci yemoon sëriñ bi, doy na ko kéemaan. Ak it yeneen bi doy waar, lu mel ni sëriñ bi mu dawal sol mu am mbubb, mu am poche. Du faxas lu koy mat. Xam nga loolu day détail boo xam ne fii loolu dañ ko tàmm di dugg tamit doy waar. Waaye li ci gën a kéemaan mooy lu tax du ko def. Xam nga dañuy wax ne bu ñu nekkee Gabon, xam nga Gabon tubaab bi dañoo kàccoor, su fi yóbbu woon 5 at dina ko ker garab. Ker garab boo xam ne dañuy wax taaluwul ci, taaluwul ci. Lu mu daan dund ci saayam. Ay xobi garab lu kenn kenn. Waaw, 5 at ci ker garab. Gabon taw baag, matt yaag, yoo yaag, godd yaag, jaan yaag. Te lu koy matt du ko faxas. Loolu nag la continuer nekk, dañ lay dem ci njaareem ñu benn bis toog benn ci njaboot bi, bokk na ci Abdoulaye borom dër ci am néeg boo xam ne dafa amoon ay fel. Maanaam nit ñi ñoom, nit ñi bu fa toogee dañuy faxasoo ko kii, sëñ bi moom du raf. Mais ba am bis nag sëñ Abdoulaye laaj ko, ne ko waaw, bu baax, am ñu bëggoon laaj ko, mu ne ko yii fi dox yi xaw a kii, mu ne ñuy loraate. Xanaa ni ñu ko yëgee da nga ko doon yëgee. Mu ne ko Abdoulaye, ni ñu ko yëgee laa ko yëgee. Mais xam nga lu tax du ma ko faxasaat? Mu ne ko ah, Mbàkke, ñu ko baaxee woon ñu koy mu ne ko bu la dara mattee nga koy faxas, jamono ya nga koy faxas, c'est loolu la sa xel dem, kon dana génn ci Yàlla. Kon kee loolu sëñ beneen mbir la. Jëleel na muñ matt yi, waaye lu tax doo ko faxas? Bu da nga am instant boo xam ne sa xel dana génn ci Yàlla, da ngay bëgg rek lay matt deñ. Waaw, mu ne loolu nag benn instant boo xam ne nag, ngeen baal ma ci bàcc bi, waaye benn as kaa wala as waxtu soo xam ne rek dama bëgg a leeral rek loo xam ne dana tax sa xel génn ci Yàlla ak àdduna bi rek jël. Poche yi itam bu ne tax du am poche, ci moom dañu mas a dégg ci ñu ko ku sol mu am poche. Léegi nag boo nee benn Sëñ Tuubaa bala nga ne ñaareel moom, ah, man de dégguma ko. Man di fi li ma ci poche ko mu ñaata la yor moom. Xanaa jege na 10 poche xanaa. Te booy dugal dara da nga ko dugal ba ci biir bi téye ko fi door a génne sa loxo. Xëy na Sëñ Musaa moom bëriwul poche moom, ndax moom góor Yàlla la. Waaye mu ne li tax du am poche, boo jëlee dara def ko sa poche, di ko làmbu, jamono ya nga koy làmbu sa loolu rek sa xel dem. Ndax ma nga fa, ma jël nangam génne wala ndax bàyyi na ko.
Ak naa vérifier ba xam nga fa tey kon da nga am moment boo xam ne sa xel dana génn ci Yàlla. Waaw, kooku sëñ bi fi mu nekk kenn nekk. Kon nag ku Yàlla baaxee da nga am ku mel noonu, gone yi tekki dara ñu bëgg la ko xoyal, da ngay xam la nga am te xam ne lu ñu lay wax rek ñu waar nañ ba noppi. Bu dee xam-xam te waxuma la moom ak njabootam bi, waaye ñi mu formé ak ñi ko topp rek jógewuñu woon ci mbedd mi. Te borom juddu lañ, borom jikko lañ, borom xam-xam lañ, borom wilaaya lañ. Te loolu yëpp ñu ko fa bàyyi woon, ñu boole lépp jëbal sëñ topp taal bi sëñ nag moo ci tudd rek du moroomu Ibnu Usaymin mbaa Ibnu Baz wala nangam nangam, ñooñu nga xam kenn xamul leen, pétrole leen financé rek ñuy génn ko coow. Kon bu ko defee ñu dañu war a xam li ñu xam, jàpp ci respecté ñëpp li ñu respecté. Damay wax ne même fikra wahabi yi boobu ba muy doon tàmbali, xam nga lu baaxoon la, xam ne jàng la woon, fiq la woon ak gëstu yooyu, waaye ni ñu ko instrumentalisé ba nga waxee ne moom dañ ko usaare, ni ñu ko usaaree baaxul, jël ko di ko usaare, di saaga nit ñi, nekk yéefaral nit ñi, nekk dàq nit ñi ci diine. Ñun nga da nga moom diine ji ci génn kër bi dafa dugal koo xam ne shirk la, shirkiyaat nangam nangam, te yow la ngay def Yàlla xam ne kenn du ko tudd. Kon ni ñu ko utilisé moo baaxul, waaye jëm ci yëf yi ci cosaan la baaxoon na, waaye ni ñu ko usaaree moo baaxul. Waaw, kon nag bu ko defee sëriñ bi nag moom lépp day njëriñ, njëriñ loo xam ne njëriñu teel a njëriñu ëllëg. La waxoon rek mooy nit ki bëri da ngay def lu baax, yéene lu baax, jëf lu baax. Da ngay def wax lu baax, jëf lu baax, yéene lu baax. Fi'lul xayr wa niyatul xayr wa amalul xayr. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne boole nag xam-xam ak kasbul xalaal ak adabul mardi, xam-xam, gëstu lew ak ay jikko yu rafet. Jikko yu rafet yooyu nag moom ñi nga xam ne ci la sëñ bi rawee ñëpp. Kon ci tolérance boobu ci la rawee ñëpp. Ñu mën ci wax lu bare bare bare, dama bëgg ndax comme ni ko rek 11 heures di bëgg jot, mais comme dañoo war a tasaaroo, duñ ci bëgg gën a xabaabal, dañuy sant rek bu baax a baax. Waaw, dañ doon sant bu baax, di leen masa coono yi. Waaye di wax ne man tolérance boobu itam day wax ne ci waxuma la sëñ bi ñu jàngale ak ñu ci bind ak def, waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada mi xam ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu ko war a dellu ñu ko ñu toog jotaay bi. Li moo ko sos, moo ko taxaw, moo ci ñaan, moo ci taxaw, def ci xalaatam, def ci alalam, def ci temps ba ci biir ak tolérance boobu da ko wane ci biir këram. Dama ci jukki rek ay exemple. Xam ngeen ne demoon na ba kër Sëñ Tuubaa yi, daawul wax kër Sëñ Tuubaa, kër lislaam wala kër Yàlla. La mu ne bu ko neexoon ne kër Sëñ Tuubaa, kenn du ko ne bu ko wax. Bu ko neexoon ne kër Sëñ Tuubaa, kenn du ko ne kër Sëñ Murtala, kenn du ko ne bu ko def. Te bu ko tuddoon kër Sëñ Tuubaa, kenn du ko soppi. Kon ba léegi kër Sëñ Tuubaa lañ koy tudde, ba léegi kër Sëñ Murtala lañ koy tudde, waaye kër Yàlla la wax, kër lislaam. Loolu tolérance mënu ko weesu. Nga xam ne jullit yëpp ko bokk. Biir këram mooy wax ne am na ci ay leeram ay tur yoo xam ne ay yonent lañu tudd. Bokk na ci Muhammad, moom Muhammad la tudd alayhi salaatu wa salaam. Dañ nag mu def indi rasul sax mooy am ay Muhammad ci këram, mais am na Ibrahim ci këram, am na Moussa ci këram, am na Isa ci këram, am na Yusuf, am na Ishaq. Waaw, Ishaq. Waaw, mu ngoog. Ishaq nga xam ne mooy maami juif yi, Ismaïl mooy maami arab yi. Ishaq, waaw. Moussa mooy yonent juif yi, Isa mooy yonent chrétien yi. Loolu kay xam nga tolérance fa la mën a yem. Kii doo tuddee doom koo bañ, surtout ku toll ni moom. Waaw, waaw, waaw. Doo tuddee doom koo bañ. Kon loolu lépp ak njàngale la. Xam nga mu ko daw fi nekk discours ni ñuy def ci day mel ni mel rek, léppam di message. Waaw, bu ñëwee rek, waaw, ñu góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi. Mais ni nit comporté woo ak ni muy defee rek message la. Tur yi ma la wax rek message la. Boo amee, bu ñuy wax naan jullit yi dañoo bañ chrétien, dañoo bañ juif, mu am Isa ci këram. Boo doon seet chrétien yi am tur Isa seen kër bëriwul. Juif yi coow ak téel téel rek dafay tudd. Boo doon seet juif yi am Moussa seen kër bëriwul. Ay Joseph la ñuy tudd, kenn xamul, ak ay rek Henri ak ay rek kenn xamul. Boo doon seet juif yi am Ishaq seen kër bëriwul. Boo doon seet jullit naar yi am Ismaïl seen kër bëriwul. Moom moo boole yooyu yëpp nag ñu ngi njàngale. Kon ñu ber nañ ay modèle tolérance yu mën a roy, yoo xam ne mën nañ caa wax lu baree bare bari, mën nañ caa wax lu yaatu lool. Waaye nag ngir bañ a guddal jotaay bi, dañ koy tënk foofu rek. Ñaan ci barke sëriñ bi rek, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu tolérance, defal ñu dënn bu yaatu, jële fi mbas mi, neexal ko Sénégal ak dëkk yi ko wër ak ci réew mi mépp rek, ndax yàq na lu baree baree bare. Te wala loolee sëriñ bi ne woon rek, fa bi du'aa yasriful balaaya wa bir rajaa yujlibul ataaya. Ñaan ci lu xam ko lépp rek, waaye ci yaakaar lay indi yiw ak indi barke ak yiw. Loolu la arsil shifaaka makaana daa'i wala tu'aamilna bil ibtilaa. Kon Yàlla Yàlla defal jàmm jooja, defal ñu wér googa, ñu dund ba lii ñu koy nettali, sëñ Muntaxa yàgg fi lool, ñun dongo yëpp ñu yàgg ci gannaawam nag, ci barke Borom Tuuba. Ñu dellu leen gërëm, di fàttaliku nag nga xam ne fii moom fu ñu ñëwee dañuy fàttaliku Ñu fekk souvenir yu bare bare bari te milaad njëkk. Kon sëñ Daam njaboot bi yëpp ñu dellu ziare ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di jégalu nag. Xam naa yëf moom tey xaw a guddi gi, waaw, guddi gi ak li ñuy wax dafa baax yi dong rek. Waaw, yal na Yàlla defal dégg ak topp barke Sëriñ Tuubaa. Wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin.